Ak suñu mbokk mi ñuy wax Bigué Ndiaye, dëkk ci Diya, ci nekk ci diwaanu Kaolack, bokk ci coopérative bi ñuy wax Copadels, di partenaire ci projet Ticmbay bi. Bigué, est-ce que mën nga ñu présenter sa bopp, wax ñu yaay kan?
Waaw, salaamaaleykum, man la Bigué Ndiaye, dëkk fii si diwaanu Diya, doon membre si COPE bi.
Bigué, mën nga ñu wax lan ngay liggéey?
Waaw, damay bay.
Lan ngay bay?
Bay ay dugub, ay gerte, ay mboq, ay ñebbe.
Xamoo ci ay variété?
Gerte bi damay bay fure bi. Ñebbe bi damay bay yaasin bi. Dugub bi suuna 3 bi lay bay.
Ah, macha Allah. Tey jii bu jigéen bëggoon jóg, sama genre gi ñëw ne dafa bëgg bay, loo koy wax?
Waaw, dama koy encouragé. Di ko wax ne ko mbay bi am na njëriñ ndax da lay dimbale sa wàllu dund.
Am na rendement daal soo gisee ci li ngay liggéey ci bay bi?
Waaw, am na rendement bu baax.
Léegi est-ce que yow daan nga déglu émission yéen yi nga xam ne dañ ko daan def Alfayda?
Waaw, dama ko daan déglu nag.
Noo gisee liñ ci daan waxtaanee comme ay xettax geeg semence certifiée bi?
Njëriñ rek laa si daan gis de.
Sax est-ce que yaa ngi leen di jëfandikoo sax?
Waaw, ñu ngi koy jëfandikoo.
Yaa ngi koy jëfandikoo ba tey?
Année bii moom jëfandikoo wuñ ko, mais dañ ko daan jëfandikoo.
Bi nga ko daan jëfandikoo ak bala nga ko daan jëfandikoo, est-ce que am na différence?
Am na différence bu baax.
Sooy wax différence bi, noo ko mën a waxee?
Comme bañ koy jëfandikoo si la gën a baax ni buñ ko jëfandikoo wul.
Xam nga tey dañ nekk ci weer boo xamante ni weeru jigéen ñi la. Ñu yow ngay jigéen, da ngay sëy?
Damay sëy, waaw.
Te am nga njaboot?
Am naa njaboot.
Nooy boolee sa liggéey ak kër gi?
Waaw, yàqalul ma dara de. Damay gérer kër gi pare nekk si àll bi tamit.
Tey jii boo amoon looy wax sa mbokku jigéen ñi, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu jéem a góorgóorlu rek, jéem a dugg si àll bi. Di bañ ku leen defal, xaar ku leen defal ak yooyu. Jéem a jóg pour defal seen bopp. Yëngatu si affaire yi bay bi ndax am na solo. Te am na njëriñ tamit.